Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, vraiment maa ngi leen di remercier, di remercier ñëpp, diaspora bi ñëpp. Vraiment gis neen tey lu dal lu ma dal tey, te jàpp naa ne ci dynamique bu ñu nekk mooy lu ñuy dénoncé yëpp. Tey nag jàpp nañ ma tey fële ca palais de la République. Foofu lañ ma jàpp, conduire ma au niveau de la brigade de Thionk ak lu ci xew yëpp, en complicité avec le président Macky Sall. Tey ab Malien, Ousmane Yara, mi nga xamante ne moo bokk ci lu ñu doon dénoncé yëpp, moom moo indi benn coow au niveau du président de la République. Ma jàpp ne man foofu laay liggéeyee, ma jàpp ne Sénégalais laa, ma jàpp ne collaborateur président de la République laa. Ci biir loolu jël lañ ma fa yóbbu ma au niveau de brigade de Thionk. Maa ngi remercier sama avocat, maître Moustapha Mbaye, bi nga xam ne autorité bu mu amee ñëw na ginnaaw bu ma remercier sama famille politique yëpp ak ñoo xamante ne ay xarit lañu, ay am di jàmm lañu. Mais en tout cas di rassurer waat Sénégal yi ak diaspora, man Omar Sow, ku ma xam-xam ne ci logique bu ma nekkoon amul lenn lu ma ci arrière, parce que ci biir arrestation bi wax nañ ma, notifié nañ ma ne ma dama xeex ak Malien bi ci biir palais bi. Mais malheureusement Malien bi ñëw na, mënul def plainte parce que amul lenn lu koy justifier. Beneen ñeneen dama saaga Macky Sall. Jël nañ temps nag, vérifié nañ vidéo yi ma def yëpp, vérifié nañ message yi ma def yëpp. Alhamdulilah, amul fenn fu ñu ko fekk. Macky Sall nag moom mi ma jàppoon, joxoon instruction gouverneur militaire, jox instruction pour ñu jàpp ma, moom mi benn moom moo woote waat pour ñu bàyyi ma. Donc toujours lu ñuy wax rek mooy ñun, en tout cas nous restons optimistes sur l'avenir de notre carrière politique. Du lu ñu soxore, bu ñu sañoon tey Diomaye day réussir, le président Diomaye, di ko féliciter encore une fois. Mais nee naa leen tey lu indi waral lii yëpp, lu ko wund ba tey ñi ñuy dóor, duñu emprisonné, du ñuy def garde à vue, ba duñu xokkatal pour que ñu bañ ñu wax, loolu du ñu tere wax. Mais incha Allah maa ngi leen di jox rendez-vous semaine prochaine, dinaa wax lu indi arrestation bi, nu mu demee, parce que Ousmane Yara malien la, génn ci bureau président ànd ak le doomu président Bazoum bi. Ñoom ñaar ñoo ànd génn bureau président. Ñoom ñoo ma provoqué parce que nee nañ ma dinañ daaneel nguur gi, ils ont réussi. Donc loolu yëpp dinaa ko étaler bu soobee Yàlla. Mais en tout cas di wax nag ne Macky Sall, yow mi lay waxal, nga xam ne ñun ànd na yow pendant 15 ans, defal la lu nekk, naajal la, guddil la, bëccëgal la. Tey jaaduwul tey man Omar Sow tey nga def ma li may def. Jaaduwul tey Amadou Ba bi ànd ak yow nga def ko lu ñu koy def. Jaaduwul tey Doudou Ka bi ànd ak yow nga def ko lu. Jaaduwul tey Cheikh Oumar Anne mi ànd ak yow. Jaaduwul tey njabootu ñëpp ñoo xam ne ànd nañu yow nga def leen li nga leen di def. Mais nag lu waaye ren ci boppam loxoom lay nàcc. Buñ nee ni nit ñi dinañ ne on lui doit reconnaissance, effectivement il nous a nommé effectivement, mais moom jox nañ ko réew, xeexal ko, taxawu ko. Mais tey lii la ñuy fayee. Tey sama àdduna mosuma am garde à vue, mosuma jàpp, mais tey moom mi nga xam ne xeexal naa ko, moom mi nga xam ne taxawu naa ko, moom mi nga xam ne dem naa ba tuddee ko doom, tey lii la ma fayee tey. Mais maa ngi koy sax di ko ne nag li ma xam bëri na, lii noppi loolu ma, lii daf may gën a encouragé, lii daf may gën a may dal, lii daf may gën a joxaat fit, daf may gën a mayaat pour ma mën a xeex, parce que nag loolu mooy sama warugar, mooy taxaw wax nit ñi lu xew, wax nañu dëgg bi, wax nañu ne Amadou Ba ñàkkul élection yi, wax nañu ne coalition Benno Bokk Yaakaar ñàkkul élection, élection yi dañ ko truqué, élection yi dañ ko sàcc, élection yi ay complot moo ci nekk. Loolu mooy dëgg, te loolu dinaa ko assumer, te dinaa waxaat eggaliwaat complot bi. Ay Maliens ñoo ci nekk ak ay Nigériens ak ñeneen ñi nekk ci complot bi. Incha Allah dinañu révéler seen i tur. En tout cas di leen santaat, di gërëmaat, di remercier waa OSIS, waa Kër Massar, waa Yëmbal, waa Fouta, ñëpp vraiment ak diaspora bi. Di remercier aussi en tout cas.